Yo, yo, it's dead in this town.
Di sant sëriñ bu baax a baax, di ko xamal ne monsieur le maire, kàddu gi mënoon na koo ñàkk jël, ndax yow toog nga taxawaay bu mat sëkk ci moom. Te délégation bi mu ñëw wuyu si itam, ñëw fi ngir ay politique, dafay ñëw ndax dangay magam, am cër yu bëri yoo am ci moom. Wallaahi azim, moom woo na ma, man mënoon naa ñàkk jël kàddu, ndax xam naa ne su ma ñëwee fii, ñëw fi ngir ak maire, damaa ñëw ngir siyaar si sama mag, bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy teeru gan ñi. Bu sañoon tey fii Serigne Saliou toog, sëñ Jiil Fall toog fi, fi lay toog si rek, gan ñi ku ñëw mu dalal la. Moo tax kàddu gi mën na koo ñàkk jël, waaye dalay ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi la suñu kanam. Man mii ma la koy ñaan, ñëpp dina ko ñaan, ndax xam nañ ne si dund gi am na njëriñ ci dëkk bi, amal nga doomu aadama yi njëriñ. Ñoo koy waral di wax ne li ñu doy ab sëriñ moom lañ gis yow. Doomu aadama ñaari cër mooy njëkk ci ñoom. Boo gannee àdduna, Sëriñ Ibrahima Fall moo fay njëkk, mbaa ku mel ni yow ñëw ñaanal ki nga xam ne moo gane àdduna, tudd ci nopp bi, yëkkati tur bi. Suñu génnee àdduna, taxawaay ba nga fay am, man ñëpp gis nañu, te loolu ñu doy ni, te loolu Fall xam nañ sa taxawaay bu wér a wér ci loolu. Kon ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, di ko ñaanal ñëpp, Yàlla nañ fi yàgg a teew, Yàlla nañ fi yàgg a teew, at mu jot mu yokk. Yàlla bàyyi suñu kanam, bàyyi fi ñëpp, bàyyi fi sa bokk yi, bàyyi fi ñun ñëpp, ñu yàgg koo màggal. Di santaat Yàlla bu baax a baax, di gërëm. Li ma Malick waxul ëpp na loolu, mais baatu cant képp la ak ngërëm, amul leneen du ci rax. Sant la, gërëm la, ñaan Yàlla ñu yàgg fee teew. Di santaat baax, di sant sëñ Mor Giraan, nga nuyu ñu suñu baay baax ba sëñ Mbay Giraan. Jërë ngeen jëf.
Mu mel ni li ñu war a def rek mooy jël kàddu gi jox ko njabootu Alaaji Omar Baye Fall mi nga xam ni moom la ñuy hommage ci bis bii, di ñaan Yàlla suñu baay Alaaji Omar Baye, Yàlla ko Yàlla doole yërëm te xare ko àjjana, te fam nekk mu fay dundee aw yiw ba keroog bis penc di taxaw, te bu bis penc taxawee suñu borom jël ko tàbbale ñu ko àjjana ak mboolem jullit yi ci. Mu mel ni itam seen kàddu, xam ngeen ni Baye Omar Baye nit la woon koo xam ne ku baax la woon, ku joxoon sëñ Ibrahima cër la, ku ko wóolu woon la, ndax bari waa na ñu doon xew yoo xam ne saa bu ñu mosaa ànd fi muy toog lay toog na ana Ibrahima kaay toog nii. Lu bari lu mu doon def daan na ko def loo ci kot ci wàllu googu. Kon macha Allah suñu baay, kon yaakaar naa kàddu gi Serigne Lamp Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Rokhaya Mbacke, yaakaar na moom lañ koy jox, moom mi nga xamante ni tey bi délégation bi di ñëw moom moo ko jiite, te it di ab jarbaat ci kër Serigne bi, di jarbaatub Serigne bi nga xam ne fi Serigne Saliou tax di jël kàddu, bu ko neexoon mën na faa toog jël kàddu, waaye su ànd ak njaboot gi jiite leen ñu ñëw, njaboot gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom gañ Siri Fall ak ñoom gañ Siri Fall ak ñoom Soxna Fall ak ñoom Xarjata ak ñëpp, njabootu Alaaji Omar Boye bi ku ñëw ànd ak seen i càmm yi, ñoom Baye Cheikh ak Xaana ak ki nga xamante ne ni moom mooy Sidi, ñoom ñëpp ñu ñëw ak Abdou Mbacke Fall moom itam macha Allah, ñoom ñëpp ñu ñëw ànd taxaw taxawaay bu rafet. Wax dëgg Yàlla, ànd ak Serigne Lamp mu taaral jataay bi, rafet ko lool, rafet nañu jël kàddu gi jox ko. Kon Serigne Lamp moom la ñuy jox kàddu bi nga xam ne moom mooy kàddu waa kër Alaaji Omar Baye Fall.
La dale it ca gañ Siri Faal mii toog ak i rakkam ak li topp ci moom ci jigéen ñépp. Dëgg la, Moussa leeralal na ko fii, jëluñu fi kàddu ngir maam Cheikh Anta borom Gaawaan, jëluñu fi kàddu it ngir jëmmi Cheikh Mouhamadul Mamoun, waaye dañ fay jël kàddu ngir ki ngeen tuddi bis bi, muy magi sëñ Ibrahima Fall, di kilifaam, di kilifak mbooleem ku doon yeewoo ci pénc mi. Waaye bala ñuy dikk ci loolu, dañuy jël nuyoo pénc mi yépp ak ñi ñu àndal, nuyu ñi ñu fi fekk, ñoo xam ne bi ñuy ñëw ñun ñoo leen fi fekk, ak ñi ñu fi fekk ak ñin fi bokkal ñëw. Ñu ngi nuyu ci turu famille bi yépp, ndax comme que bis bi dañ koo jël jagleel ko sunu waajur góor gi Bayo, kon day mel ne war naa dalal ñépp, war naa nuyu ñépp itam, ndax lu fi jag rek loola mooy yéeneem.
Di jiital ci nuyoo boobu njabootug Sëriñ Touba gi fi teew, sunu mag ju nu bokkal baay, di sunu kilifa, di Sëriñ Moustapha Abdoul Wadoud. Ñoo ngi koy ziyaare bu baax te di ko jox wàccuwaayam te di ko nuyu bu baax ak mbooleem njabootug Sëriñ Afiya Mbàkke. Di nuyu suñu rakk ju ñu bokkal baay, muy Sëriñ Saaliwu Mbàkke mu Sëñ Fàllu, te di ko ziyaar te di ko jox wàccuwaayam ak mbooleem njabootug Sëriñ Touba gi fi nekk. Di nuyu itam Sëñ Mahfous Mbàkke, jot nañ léegi mu ne mi ngi ñëw, maa ngi koy ziyaare bu baax, ndax fu ma toog toogaaleel naa ko fa, waaye fu mu toogi toogaaleel na ma fa. Di ci teg njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin, di sëñ Maxtaar, te bu ma ko tuddee njabootug maam Cheikh Fall gépp ngi ci biir, di leen ziyaare bu baax ci turu délégation bi. Di nuyu bu baax itam ak a ziyaar ministre Dame Diop, di mbokk, di taalibe, di sunu wóllëre itam, di ko jox wàccuwaay bi ko Yàlla jox, di ko ñaanal suñu boroom tabaraka wa taala, la mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Di ñaanal itam, di nuyu itam sunu mbokk Malick Fall, di mbokk ci kër gi ak ci pénc mi, dib taalibe itam, di ko ñaanal la mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Di nuyu Assane Sylla mii ñu doon nuyu léegi, waaye di nuyu itam Jomaay mi ñu fi dégg, waaye di ziyaare nag tey jéggalu, ndax moom laa waroon jiital, monsieur le préfet, di ko ziyaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam bu baax te di ko jéggalu, di ko jéggalu bu baax. Di nuyu maître Ibrahima Gueye, waaye itam di sof ci kanam tuuti ci li docteur Amath Niang doon wax, mu am solo lool, te ma bi mu koy wax bëgguma woon sax kenn kenn waxati dara, ndax wax ji dafa am njariñ te am solo te nekk itam actualité, nekkul wax ju am solo joo xam ne dafa jar ku ne bàyyi xel ne am nga ca taxawaay ci maanaam solal Serigne Touba mbubb, défendre ko ci yàq deram bi ñuy yàqu deram. Loolu dinañ ci ñëwaat léegi incha Allah. Jërëjëf Amath ci kàddu yu rafet yooyu. Di nuyu kilifa yi àdduna yi fi teew yépp ci turu njabootu góor gi Omar Bayo. Ah, lii nag kàddu gii ma jël, xawma ku muy jaaxal, waaye du doon sama nijaay Ibra Fall, ndax keroog ba maamam moom bëgg a jébbalu, daldi ne damay jébbalu ci ku Mor Anta Sali jur, ci maam Cheikh Anta la ñëwoon doon ko jox si boppam. Maam Cheikh Anta ne ko ku mel ni yow dama lay yóbbu ci ki la àttan àttan ma, te mooy Serigne Touba. Yóbbu ko fa ci gàttal rek ba sëñ bi tuubal ko, de jëlaat ko ak njabootam, jébbalaat ko maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Looloo waral sëñ Ibra, ana maam Modou Fall Njànd, ma nga Daaru Salaam. Ana ka toogoon xalifaam tey murit saadex ba, Sëriñ Ibrahima, Sëriñ Fall, di sama nijaay sëriñ mu Bambey, di doomi sëñ Modou Fall Njànd, anamu? Ma nga Daaru Salaam, nekkoon murit saadex. Yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Ana sunu nijaay ju baax ja, Alxaaji Takko Fall, di sama nijaay mbaaxaan, ma nga Daaru Salaam, ak seeni rakk ak seeni bokk, ñoom ñëpp ñu ci bëri ku ci génn àdduna ma nga Daaru Salaam, ngir dëggalaat li ki njëkk a jël kàddu, ki njëkk a jël kàddu ñu tudde ko sama nijaay bi rek, lim doon wax ne seen nijaay da leen di nàmpatal ci Daaru Salaam, di leen wax ne leen màggalug daaru, àddiyey daaru, bu leen ko caaxaane. Kon yoon woowu moom la sama nijaay dond ci baayam, dond ko ci ay magam. Jataay boobu it moo ko fi bàyyi, moom la tooge, te loolu lu am solo la. Bi abbi iqtada addiyu fil karam wa man yushabih abbahu fama zalam. Ku nuru sa baay nag wàcc, te ku dëbb sa dëbbinu ba baay wàcc. Kon comme que mi ngi dundal loola, di ca góorgóorlu, yal na ko Yàlla yàggal ko fi te dolli koo jàppale ba mu gën a mën a représenté loolu ko ay baayam ak magam bàyyiloon, mu mën koo wéyal ba foo xamante ne nii mus fa woon a àgg ci barki Sëñ Tuuba.
Sëriñ Ibrahima, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di.
Di nuyu comité d'organisation bi nga xam ni ñoo nekkoon ci sa wet di liggéey, te sa doom Serigne Saliou jiite ko, di leen nuyu, di leen sargal. Sëriñ bi, lii nga def te nga yàgg koo def, ñuy ñaan Yàlla ñu yàgg la fee fekk nga yàgg koo def. Defal nga ko kuy kilifa diini ci dëkk bi, waaye defal nga ko état, defal nga ko gouvernement du Sénégal, waaye defal nga ko kis suñ borom dogal tey mu nekk ci boppu réew mi, muy président Macky Sall. Ndax Alaaji Samba mi ngi koy wax léegi, bés bi daan nañ ci gis yeneen taxawaay ci ndaw ñi, waaye tey su fekkente ne da nga jël bés bu mel nii woote ko, mbokk yépp ñëw, taalibe yi ñëw, dëkkandoo yi ñëw, toog ànd ci ak yow, durus ci ay xasida, wàcce fi ay kaamil, jàpp naa ne état du Sénégal amee na la sant, amee na la ngërëm. Kon boog Serigne Ibrahima, ci turu état Sénégal, mais ci turu président de la République, son excellence Macky Sall, ñi ngi lay sant di la gërëm. Ñi ngi tamit yëkkati suñu kàddu ci sant la ci sa taxawaay ci tund wi. Ñi ma jiitu ci kàddu gi wax nañ ñun ñëpp dëkk Njaareem lottu nañ ci fay la sa taxawaay ci diggante sa diggante ak askan wi. Li ñu mën rek mooy ñaanal la suñ borom dëgëral la, suñ borom yàggal la, suñ borom taxawu la ba ni nga taxawoo askan wi, suñ borom fay la ko fii. Kon boog sëriñ bi Fall, fi may daanele sama kàddu rek mooy gannaaw buñ la santee ci tur président de la République, ñaanal la, ñi ngi ñaan ci bés bi ñu ñaanal réew mi. Ñi ngi ñaan Sëriñ Ibrahima nga ñaanal réew mi. Jàmm am na fi, waaye nga yokk ñaan jàmm gën fee law, ndax lu dul jàmm suñu sëriñ bu baax ba daan na wax ne jàmm ko gën. Kon bokk ñi ngi ñaan ci barke bés bi nga ñaanal réew mi jàmm sax fi, jàmm law fi, mais aussi nga ñaanal président de la République, parce que yéeneem bi mu am ci réew mi, waaye rawatina ci Njaareem, suñ borom mottali ko ak jàmm. Kon boog sëriñ bi, ma daaneel sama kàddu rek ci sant kilifa yi fi teew yépp, ràññee ci suñu baay sëriñ Mor Ngiraan, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool ak kilifa yu baax fi teew yépp. Waaye nag suñu xel dal na sëriñ Ibrahima, ndax sa doom ji sëriñ Saliou, suñu borom dogal na léegi la ñu fekk ay jataay yu yaatoo yaatu yaatu yoo xam ne nii daanaka ëmb na thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane fii tey, ci taxawaay bi nga xam ne ñun jullit, rawatina ñun taalibe, moom la ñu war a am ci dëkk bi ñu nekk. Loolu nag ma koy rafetlu bu baax, gis-gis bi mu ci am ak vision bi mu ci am, te ñu partagé ko en tant que talibé, en tant que jullit, en tant que citoyen. Kon boog ñi ngi lay sant bu baax, di sant it ki nga xam ni moom nga tudde bis bi, di suñu waajur Baye Omar Baye Fall. Maa ngi wax léegi sama sëriñ bi ne ko am naa mag joo xam ni suma Baye Omar Baye lañ ko tudde. Du de sama baay ak Baye Omar Baye dañ fee nekkoon, waaye dañoo bokk cosaan démb tey soog a ñëw. Kon bokk loolu soo ko defee, sama kàddu mënoon naa dugg ci kàddu sëriñ Lamp bi wax ci njaboot gi, parce que ci njaboot gi laa bokk. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax.
كان لي بكرم وتلخ لم ينه ذاتي جالب النيران أو جالب العارين والحسنان لم ينهني درر نار دنيا واقتصني الباهي بخير سنيا ملكني ما لم يبيع عني وغاد لي بقاء بالمن. كرامتي كتاب مرفاني بإلى الجنان منفاني. كرامتي كتاب مرفاني بإلى الجنان منفاني مقام ماتا خنخا نفوسا ولسوايا ساو تنفيسا إلى سوى نحو انتهاء الموت نخا نفوس كلها بفوتي لم تنهني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوتي موت الذين كابدوني بدلوا من موت نفسي ما نخاني جدل موت الذين كابدوني بدلوا من موت نفسي ما نخاني جدل ترسي عن الموت بقاء الله أبهاني الله لوجه الله كفاني الباخل ممات سرمدا وببقاء يسر أحمدا كفاني الباخل ممات سرمدا وببقاء يسر أحمدا. Wayaa naa la man yow tàggat la ma war te sargal la man fal yëgal li bu wér. Wayaa naa la man yow tàggat la ma war te sargal la man fal yëgal li bu wér. Te loole warit képp kuy dëkk fii ci kër Yelli le war na waa gox bi fii. Ba ngay ñëw ci kër Yelli daa taq lool, tilim salte bon gi tasaaroo fi lool. Nga woon njàmpe wut saabu ndox mu doy, raxas lépp bam set, sa jëf moo ma doy. Raxas mooy sa mbir, yow defar mooy sa cër. Danga baaxi mag, baaxi ndaw lekk bir. Sabarkat ya ngay jël defi santkat. Ña daa tux nga def leen ni jëwrin yu mat. Ña daa bali say kaddu moo tax ñu baax. Ña daa xeesalit say téere tax ñu baax. Ne kër Yelli 24 bi dañ daan fanaan di baaloo ka kar tak di njaaloo ka naan. Ne seytaane boobee de daanoon na leen ba toog sax ci seen dënn tey laaj keneen. Nga jug bàkku sampal ko saw nënd yow. Ne laaj naa la seytaane yow doo fi daw. Ba arbit bi siifle danga dax ci moom. Mu tiit jaxle xam ti lu muy def de moom. Mu far ñëw nga roo foog sa waay dor kooku. Mu jaaxan nga daw ñëw ci ñun dooñu ku. Sanam la waral tey ba kër Yelli gi desul moom ca gannaaw ndamam laa ngi nii. Ku xam démb xam tey xamit lañ ne woon. Dafay wane wallahi yaa xàll yoon. Danga xàll aw yoon wu jub sell lool. Wu seet wicci kër Yelli xam nañ ko lool. Ku xool tey ci 24 bi war la gërëm. Te war la njukkal ngir sa jëf biir këram. Ku xool fañ ne woon démb ak tey jile, danan xam ne buñ faatu woon dem fële. Ña daa bali buñ faatu woon dem jahim, bu dul woon sa jëf ji ñu dem naari ñoom. Li lee tax ku di gor de war la gërëm, da saaraw ku dëkkit ci gox bi ñu am. Gërëm nañ la yow fal te santit la yow, di ñaanin nga Sax fi te wér faw yow.
Yo. Yo. It's dead in this town.